Gën a jommi quoi, wax dëgg Yàlla, parce que Diourbel bàyyi mu kon situation yi, parce que des fois den dëkk da nga koy bàyyi, année yi di dem, dëkk bi di avancer.
Ay mbay ay puy, tu vois, ñun il faut ñu xam li nu moom, ñu dellu si li nu moom, ñu jël ko. Ba tey bàyyi suñu mag ñi tey xool ñu ngi si àll yi, suñu maam yi, suñu mag ñi ñu ngi si àll yi, si village yi, te ñoom ñu ngi si village yi de, mais ñeer capital yi, ndax ñoom bu ñu ñaanee Yàlla nangu, ndax Yàlla moo ni ad'uuni astajib lakum. Baay Faal ñu ko bàyyi alxuraan colle, ndax aboli ma jal maskallafin tasih limaanihi, barke alxuraanu karim. Ñun loolu rek moo ñu yàqal. Amee naar yaa ngi nii day te Gambie gi rek sax day nos Gambie gi rek, mais ñun Sénégal ñoo dëgër ba pare bari ay problème. Bu Sénégal dëkku ceddo la, boo gee dégg dëgg. Mais ñun nous sommes des ceddo, ndax li tubaab yi def ñun ñu ngi koy def Sénégal, bàyyiwuñu dara. Billaahi, te ragaluñu Yàlla ba ñu ngi taal, ñu ngi pawnal si kaw ngénte, xumbal si kaw xumbal, fuural sabar, tu vois. Ba mbas mi moom te bon na de, mais dafa yar wa Sénégal yi. Non, defar na, yàq na. Waaw, parce que dafa créé ay sàcc yu bare. Waaw, dafa créé ay sàcc, maanaam ñoo xam ne dañ fa jaare tekki si alalu réew mi lañu tekkee. Tey exemple, tey maa ngi fii tey à Diourbel, maa yuraas jóge ba Dakar, ànd suñu équipe ñëw def fi ay interview, ñu xool mais li ma gisagu man fii, yenn kër yi nu mel. Man su may wax toujours damay appuyer si baadoolo yi, moo tax ma naan la loi c'est pour les baadoolo. Il faut ñu jàppalante suñu biir. Bu ñu amee benn maire ñu fal ko, dafa war a wax ak waa population bi. Maire bi da nga war di njàpp si dëkk bi, di xool ban kër moo am problème. Am na ñoo xam ne amuñu ndeysaan, surtout baadoolo yi ñoo si gën a sonn. Am na gàll yoo xam ne ñoom seen biir sax ñoom dañoo génn seen kër dem dëkk feneen ndax ndox mi mu inondé. Wa tey la kaada Kër Massar, boo déggee ma naan Dakar rek du Sénégal la. Ay Kër Massar mi ngi ni tey amee ñaata nañ leen jox? 30 milliards. Mais 10 milliards rek boo ko joxee ba Diourbel sax ñu defar fii, c'est simple. Mais bu ñu jël xaalis bi di ko séddoo seen biir, ay di ko def affaire de bukki, affaire de Samba, affaire de Ndour. Dëkk bi nag instant bi man li ma gis man à Diourbel, man loolu sama job, naa dugg fépp si àdduna bi muy Sénégal, lu fa nekk man dinaa ko jàllale. Ñoom bu ko mënee saafaraal saafara, ñoom bu ko mënul saafara tamit nit ñi am seen engagement. Ñu bu ko jëlee sax ay ket, nit ku nekk bu génnee 100 francs, loolu rek ay alal yu bare la. Nit ku nekk bu génnee benn 100 francs, 100 francs benn nit ku nekk bu nga mën na liggéey. Waaw, bu ñu xaar kenn quoi, bu ñu xaar kenn duñu jàppale, bu ñu basé si kenn quoi, tu vois.